Saytaane kar rek sàcc njaay ak wecc.
Moo gem.
Bii bu feebar bay ñëw tono may leen ko loolu sëñ Fallou. Tono bu wopp bi, bu dof bi, bu la gën a crazy, fu malade bi, këx bi, loo si bañu rek bañu ma ko ci. Booy lu ma lay ñaan ngir Yàlla yonente bi nga dëggal sa bopp. Nee la duma, nee la daan, incha Allahu rabbi.
Duma yow, man góor mun na maa duma.
Seera Fall bu ma yaakaar tey ak ëllëg, bu soobee suñu borom, boo taxawee foo taxaw ma fekk la fa. Booy lu la gars yi di gëm loo amul. Na nga xeex, na nga bëre.
Rek la yow nga may.
Maam Jaara Busa, na nga xeex.
Waaye loolu rek la yow doo sàkku taalibe, yow ngay nekk fii di garaaw garaaw.
Damay am taalibe, dama ko sàkku yow.
Yàlla sàkki jinne, moom mooy xam jinne.
Booy arène nationale amul luy ñaaw si jaww ji, amul lu siy dox.
Ay kii ngay nekk fii jéem a dof lu si kaw nii.
Boy. Bu feebar bi la nag. Yow lan xamante Yow nee xamante ak yow, yow yëg bi, yow kënkaa bi, yow nee xamante ak yow.
Ay jéem a dof dof.
Yow baabul xayri bi.
Barke alxuraan.
Yow dawoo jàmbaar yow.
Mais naa ko daan jël bu rëy.
Ba bis ba maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, maa la bu doole. Bu gën a liggéey, yàlla na la Yàlla may.
Man benn tubéy laa sol.
Waaw, nee nga dama tegle, dama tegle. Boo sumee ko lu duus la ko dar di kii bi. Booy du mën a yow, man roi des arènes la opté.
Wóor na borom Daaru Salaam sëñ naamu këbaroo xam na ni man faale woo ponkal, ponkal laa gën a yàq.
Man du ma ponkal nag.
Li nga toll nii nee naa la yow li nga toll nii yéemu ma.
Booy bu la yéemul ak yéem, kii moo lay duma, moo lay daan.
Munoo ma duma yow, munoo ma daan.
Dama lay noq ba pare daan.
Yow moo mën a noq yow.
Dama lay noq ba pare daan. Modou Mbaye kii du nga fay fay ma amul na am taalibe sax wala dégg gëlëm.
Sénégal ñoo ñuy seetaan, Sénégal ñoo ñuy seetaan.
Waaw, ku xam Talfa xam ne Baye Fall la, taalibe la, njaboot seeb la bokk.
Yow gën a yow bokk si njabootu Cheikh Ibra. Yow sëñ bi li nga Yow li ngay ñoddi ëppale Li ngay ñoddi ëppale woo ñu ko.
Man sama bopp laa xam ne. Sama sas laa xam, sama sas. Fii la buujoo, lu waay di jaay fii la buujoo.
Ëppale woo ñu ko. Bu fekkee dof maa la gën a dof aller retour.
Yow yaay toog di xalaat loolu, yow yaay xalaat ay ëppale wu ma la lii, ëppale wu ma la lii. Booy man ak yow kese, barke Seera Fall ma mettre à respect nga daw waxeet.
Yow.
Boo dawul rek ma xam ne man sama yaay jurul góor yàlla. Booy lu garaaw laa lay wax.
Man góor gu may dàq amul si daara dunya.
Xam nga da nga taxaw këlam naan ay kii kii barrière ak ay lii, man loolu dama fekk ay wax.
Góor bu xoolal, fàtteel loolu.
Góor gi moo lay dàq, maa lay duma ba Pikine.
Fàtteel loolu.
Maa lay duma ba biir Pikine.
Fàtteel loolu. Sëñ bi ku dul yow sax taxu maa jóg.
Boy.
Billaay wallaay taala. Barki maam si dem Mbàkke borom Daaru Salaam, ku dul yow sax taxu maa jóg.
Ay ree nga may def de.
Yow yaa ma def ay mbalak bu suur ba.
Yow ay ree nga ma def ba la 12.
Suul bukki suli bukki.
Waaw, ba bis ba.
Suul bukki suli bukki.
Ba bis ba gaa yi nañ si teg seen bët, da nga taw waxet.
Kan mooy daw?
Yow.
Man nga daw loo ma yow.
Baax na, da lay xaar, xamoo ko nag.
Xaar si yow.
Xaaral 12 duma la daan la, incha Allahu rabbi. Amul xalaat. Amul xalaat la wax, amul xalaat, maa lay duma daan la.
Yow.
Déggoo lu ma la, maa lay duma daan la.
Munoo bëree.
Lan laa yaakaar? Man mënu ma bëre de, mënu ma bëre de. Déggoo lu ma la, mënu ma bëre de, mais dama lay daan incha Allah. Lamb xamuñu ma, gis nañ ma may ñëw di bëre si nii rek, mais axlu lamb ba mu daj amul ku si xam Talfa, ku analyser da ngay juum.
Yow loo daw? Loo daw?
Man du ma kuy daw booy yi.
Loo daw?
Man sama yaay jurul kuy daw wala boog. Waaw, xaw ma.
Aja kaay leen ñu woote ba le 12 incha Allah tal aja wooteel.
Waaw, di wax bisimilah, auzubillah, ina wax yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant njabootu Palen gi yëpp, waa ak axlu Layen, axlu Tijaan, Xaadar, Murid, Ñaseen, ñëpp daal fu kilifa diina nekk rek, Talfa mi ngi lay tàllal loxo. Waaw, di la sàkku ñaan bu baax. Waaw, di woo tam Mbawar, di wax sama maam Aada Boy Bool. Man sama maam Aada Boy Bool, man aw ma fayam, dama koy ñaanal rek. Boo ko gisee da ngay yaakaar ñoo bokk ndey ak baay, bu dégg bëccëg ñooy nekk. Di sant tam waa Bambilor fu mu doon entraîné combat bi, parce que amul seen fay. Chaque jour ñu ngi may jox añ ak ndékki, du ma jënd dara, saal sax du ma ko fay, lépp ñoo ma ko defal. Waaw, kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen wax ñu yokk ma ay ñaan, parce que roi des arènes laa opté, kii taxuma jóg, te le 12 la nga xam ne kii taxuma jóg, incha Allahu rabbi. Mais xam nga maa ngi woo chauffeur camion yëpp di wax Mbawar, Mbawar transporteur yi dañoo war a ñëw di jàppale mbëru Mbawar yi, parce que ñun Mbawar lañ am. Maa ngi sant tam Diatta international ak sama benn waay sëñ Saliou ak ku si mel ne xam nga Ndiaw Lom Tóora, xam nga maa leen sant bu baax, aw ma seen fay, bu dégg bëccëg ñu ngi si man, ak ku si mel ne Baye Laat Ndiaye. Waaw, ku si mel ne tam maa ngi sant sama yaay bu baax ak sama papa. Waaw, aw ma fayam ak sama ndijaay. Waaw, ba koy sant bu baax, aw ma seen fay. Waaw, mais tey jii moo maa ngi woo ku si mel ne Farou Mendy, Pape Aline Ndiaye, xam nga ñooñu ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, parce que combat ku si mel ne Lino tam du ma ko fàtte, Lino Aline Diouf.
Waaw, maa ngi lay waat si combat bu baax, di sant tam ku si mën ne Libaas Ndaama, ñoom Kana Pam Mbaw, xam nga, di nuyu baari baari, xam nga, di nuyu fi nekk ñëpp, Tapha Mbeur ñëpp. Waaw, aw ma seen fay daal, waaw.
Modou Mbaye, boo xamee tey ngay dee, jarul ngay xam. Boo xamee tey ngay dee. Modou Mbaye, dañuy làmb de. Modou Mbaye, billaay dañuy làmb.
Aja woote.
Billaay dañuy làmb.
Pokola mu ne mi ngi woo, mi ngi gërëm di woo waa Pikine yëpp, ku su mel ni Papis Dieng, Anta Babacar Ngom, Khadim Doucouré, Maxa jeune bijoutier, Ibrahima Sougou. Nee na mi ngi woo Ama Baldé sama ndijaay, mi ngi woo Eumeu Sène, Boy Niang, Fouta promoteur mi ngi koy woo. Nee na mi ngi woo waa Gétt ba di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo kan Arona. Nee na di woo ñi nekk si kaso bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom génne leen foofu. Waaw, nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Ak Codé, yow mënoo lii sax, ma leen mënoo lii.
Modou Mbaye, maa ngi nuyu di woo banlieue bi yëpp si combat bi. Maa ngi si woo, di leen si woo bu baax a baax a baax. Banlieue bi yëpp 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 si combat bi, maa leen si woo. Lu waaye waxoon na si delluwaat, vaar yaa ngi fi.
Ñu ragalul ko ñu baax li maa ko fa am. Modou Mbaye, mais tey jii maa ngi jaarale sama benn boy.
Baye Ndiaye tooñ na ma de.
Maa ngi jaarale sama benn boy bi soog woon si camion bi 2 jours bi. Sama rakk la, ñoo bokk benn koñ, sama suba ku daan sonn si man. Mais maa ngi koy jaale ay mbokkam yëpp. Waaw, ku si ma ne kum laa woo, maa ngi koy jaale ay mbokkam yooyu yëpp fekk ma fi woon. Waaw, mais tey jii nii déggoo lu ma la wax, man moo amul lu may bàyyi si àdduna. Roi des arènes laa opté, te dama bëgg ñu xam ne boy bi li mu fi am da koy jël si, incha Allahu rabbi, bu soobee suñu borom. Mais tey jii maa ngi sant waa Ndiaga Mbaye ñëpp. Waaw, jéem maa ne tam maa ngi lay ñaanal, ku si mën a Géant, xam nga, ku si mën a Dakumba, ku si mën a Modou Pël, xam nga, ku si mën a waa ñaay tam maa ngi sant ñëpp, ñoom Ferlo, ñoom Paate, ñoom Mass Ndiol, ñoom Ndobin, xam nga, booy yëpp, booy ñaay yëpp daal maa leen sant, maa leen di gërëm. Jaayef.
Jaajëf, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax.
Maa ngi woo waa Molala, waa Molala, waa Daga, waa Daara.
Waaye bu leen ma def lii fii rek, man rek ngeen ñemee def lii. Siteu bu Ngor nee na mi ngi sant Lune Thio, borom global business, doomu ndeyu Jibindoo yi, mi ngi koy woo ci combat bi. Dañuy dem ci combat bi nga xam ne nag mooy spécial bi. Kii daa bokk ci ñi nga xamante.